Même lancé boobu, c'est-à-dire ñu ngi naan sax correct ay jamono dafa bokk ci ñi nga xamante ñoom ñoo porté ce pouvoir. Te ñoom
Waaw, non, moo tax xam nga moom laa wax bërki démb, SYTJUST ak CORED ak xale yi doon manifester Thiaroye ak santé mooy jëpp, dama ne leen soxlawul ngeen di wàcc ci mbedd bi, parce que da ngeen di dem ci biir projet bi ngeen wax ko fa, parce que yéen a porté projet bi. Muy enseignant bu fi wàcc naan da ngay marche, bu la boo loo fi yàq nañ la yóbbu ci yoon nga indemniser ko, parce que ñoo porté projet bi. Parce que soo gisee gars yi ñëwuñu, référendum la ñu ñëw. Les élections 2024, référendum la woon, mooy peuple bu jógee soxla benn affaire. Mais pour wax la ni ñoom cocktail bi nekkoon ci ginnaaw projet bi, ñoom ñëpp la woon.
Mais de là à fermer leur porte quand même, loolu.
Waaw, non, mais xam nga moo tax nag mu war leen, xam nga lu tax mu war leen jaaxal mooy Ousmane Sonko dafa am lu may faral di wax ci moom, ne leen nit la koo xam ne ni benn dikko rek laa d'accord ak moom ci àdduna, mooy dafa sincère ci adversaire, sincère ci ennemi, sincère ci allié bu sincère.
Dafa constant daal.
Waaw, côté boobu ci wàllu relationnel du tricher. Man côté boobu daf ma cee neex parce que dañ ci nduru. Xam nga man bu ma demee ba gisuma lu ma xam, damay taxaw. Côté boobu Ousmane Sonko la bu ñi muy xeexal, gis nga ñi mu waxoon ñépp ni ñii dinañ dugg kaso, dugg nañ kaso. Lat Diop, Mansour Faye, li mu waxoon def na ko. Ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ci xeex bi, kilifa Y'en a marre bu lay nommer sax, boo amul diplôme sax da lay nommer. Dafa sincère ci allié, sincère ci ennemi yi. Léegi nag allié yooyu newoon ci média bi, Pape Alé Niang dafa sincère woon. Pape Alé n'était plus journaliste. Fii yàgg nañ fi toog saa yi ñuy wax comme yéen solidarité boobu ngeen doon wax, mais Pape Alé daf ko assumé woon. Dakar Matin, Pape Alé mosu fa dalal ku contre projet. Moo tax bu ma gisee nit ñi RTS ñu dem si RTS ñu naan waa léegi RTS démocratie am na fa, ma ne ñii wuy ji RTS ñoo manqué personnalité. Parce que bi Pape Alé di yor Dakar Matin, maa ko topp ba mu ba xam nga Dakar Matin bi ko Ousmane Sonko mayee ba pare, mu jël Dakar Matin dooleel ko, def ko télé projet bi. Après Pape Alé Niang, ku d'accordul ak projet bi doo fa taxaw wax.
Mais loolu du benn bii nag RTS la.
Waaw, léegi dama ni nit nag bu déggoo li ma dama ni xam nga looy jaawale mooy Omar Ñing ma nga fa woon di ko def. Xam nga Omar Ñing ma nga fa woon. Dama ne Pape RTS bu Pape Alé ñëwee foofu naan dama ibbi naa bunt yi, kon du lu sincère, dafa bëgg propagande.
Non, dafa sincère la parce que ñaari machine yi mu yore moo dul benn.
Déggoo, déedéet.
Dakar Matin ni mu ko doon piloté.
Non.
Bokk ak ni muy piloté.
Dama la wax ñaar. Benn, il ne peut pas, warul nekk directeur, amul aptitude yi, RTS ëpp na ko doole. Buñ defoon appel candidature warul nekk directeur. Mais fidélité Ousmane Sonko, sincérité Ousmane Sonko ci li mu contribuer ci combat bi moo tax Ousmane Sonko jox ko RTS. Pour wax la sànq, pour li ma njëkk a wax ne la lii rek laa d'accord ak Ousmane ci dundam, mooy yii nii il faut nit ñi di ci bàyyi xel. Man côté bii rek laa ko apprécier.
Waaw, léegi bu fekkee dafa.
Waaw, moo tax moo wax la.
Correct dafa yàgg bokk ci.
Non, dama wax ne, xam nga dama wax ne la Pape Alé, dama wax ne la Pape Alé Niang bi ko Ousmane Sonko balaa muy dem RTS la ñu ne ñun buñ ñëwee fii la ñuy def jox Pape Alé. Ma ne sànq ma rappelé li ma wax, ma ne ñii dem ñi wayat yi di dem.
Tu as un problème avec ay Pape Alé parce que Analyse doo ko Doo ko épargner.
Non, awma problème. Non, awma problème. Non, c'est parce que yow yaa am problème ak Pape Alé te yaay indi problème. Parce que li Hamidou Anne wax, non, xam nga li Hamidou Anne wax ci siyeen aussi, parce que man aussi il faut que ma liggéey li ma Babacar Touré bàyyeel, formé waat journaliste yi. Journaliste Sénégal rek moo lay wax da nga am problème ak.
Mais man dama remarqué yow.
Waaw, non, léegi.
Doo def analyse te boole Pape Alé.
Waaw, léegi Waaw, xam nga lu tax.
Démb sax sa bi ma lay seetaan yaa ngi.
Waaw, xam nga lu tax ma cité loolu?
Moo tax ma laaj la.
Waaw, parce que dafa am fait bu amoon ba ñu condamné ci Pape Alé diffamation. Après ci régime bi mu beesee ci le tribunal génnee fait boobu. Yéen lu tax traité wu leen ko? Xam nga dama ne Bachir Fofana kenn wusu koo woo ci diffamation. Waaw, léegi Pape Alé ci reñ bi génn na diffamation ci dossier bu mu amoon ci moo xaw ma kan, ci affaire Prodac la xaw ma, ci affaire Amar An xaw ma. Mais tribunal yii ñoo ko yi ma jugé man, seetal ma, relaxé ma, ñooñu ñoo ko condamné. Waaw, foofu laa la ne, ma ne la Bachir mii ñu yóbbu fee musul am diffamation.
Non, Kaw Bachir ñu ngi ci ñëw.
Waaw, léegi moo tax ma wax loolu la démb, foofu laa doon fàttali, parce que damay fàttali. Xam nga Pape Alé dafa am côté bu ma neexee, mais Pape Alé dafa assumé woon xeex bi. Moo tax ma wax la ne la ni Pape Alé taxawee.
Dafa assumé woon nga wax.
Non.
Ko conjugué au passé.
Dafa assumé woon xeex bi parce que xeex bi jeex na ba mu jëg ci wàllam.
Xeex bi jeex na, moo tax ma yóbbu ko.
Mais nee Dégg ko fan yee passé, sortie bu mu def.
Imparfait. Waaw, non.
Joxe gis-gisam ci doxalinu justice.
Non, xam nga lu tax mu joxe gis-gisam si sortie boobu? Dañu perte bataille d'opinion bi, mu bëgg a ñëw sauver leen, parce que fi ñu ko yóbbu moo dul place am. Parce que koo xam ne ni revue de presse nga xam nga RTS, jëlal les directeurs, le profil des directeurs yi ko mës a diriger yëpp au Sénégal, nga comparer leen ak Pape Alé Niang, parce que RTS, c'est une maison, c'est de l'administration, c'est l'État. Pape Alé, lu mu mës a diriger? Lu mu mës a diriger? Léegi boo ko jëlee nga yóbbu ko ci boîte boobu, bi mu yegsee, lu mu njëkk a def? Ay waali la njëkk a dalal, seeti ji ay influenceur, commencé def ay influenceur, parce que xamu ko. Parce que RTS, c'est une administration. Gis nga bi mu yegsee RTS, émission yi mu changé, soppi ko, indi fa ay nit, officine yi mu jëlee yi woon yi doon travailler ci Sans Limites, indi leen, émission yooyu ñoo fay ay Salimto, ay Kenkeliba mujj nekk dute. Mais gis nga loolu.
Kenkeliba mooy dute.
Waaw, non, xam nga déggoo ma, ba muy nekk Kenkeliba, ñi Kenkeliba lañ sentiroon, mais bi fa ñuy ñëwee lañ soppi tur bi, dañ ko waroon def.
Gën a saf ndax Ndeye mu ngi koy doxal.
Non, xam nga dañ ko war a, mais ñi fa ne sax dañ leen xàmmeeti.
Ok, xàmme naa.
Déggulu ma, dama ne pour ñi fa nekk, ñi xàmmeetuñ leen.
Man bi fa Ndeye Aram nekkee ba tey, par exemple.
Waaw,
chaque matin damay envie seetaan Kenkeliba.
Man nag par contre, waxal sa digganteeg Yàlla, yow seetaanoo Kenkeliba. Seetaanoo, bu dee sa digganteeg Yàlla nga ak Sëñ Tuubaa mi nga sopp, seetaanoo Kenkeliba. Du te moom ñi koy naan fajar bareetul.
Maa ngi seetaan Ndeye Aram.
Ba fa Saaraa nekkee ndaw soosu, parce que ki ñu fa jëlee ak ki ñu fa indi, ban différence la am? Lan moo changé RTS? Ñu ne la jëlee nañu opposants yi daan wax foofu, ibbil nañ leen ko, mais ki leen di invité ñemewu leen woon invité bi mu yoree Dakar Matin, parce que boobu dafa fiéroon, sincère ci projet bi, ba du invité képp koo xam da nga yàq opinion bi. Génnam bu mujj, c'était la sortie, parce que dafa bëggoon bataille d'opinion bi. Pour l'instant ak bataille communication bi dañ ko perte, régime bi.
D'accord.
Donc il fallait, parce que le fort de Pape Alé, xam Pape Alé, compétence am mooy live. Xam nga dama daan wax naan presse dafa am géwélu presse, mooy ñi nga xam ne live la ñu mën ak jokkar bi. Gis nga bi mu demee ba direction bi mu nekk, ah, parce que profil bi fa ñu ko yóbbu arrangé wu leen, parce que Pape Alé mënul woon ne amoon na poste bu mu mënoon am bu nekkul direct, bu xam du doon directeur.
D'accord, mais ñu del si.
Waaw, léegi pour CORED, xam nga CORED, pour revenir sur CORED, dama ne la CORED, CAP, appel, ñëpp dañoo maase woon ak convention xale yi ak ñi ne woon officine, ñi ne woon ci officine yi. Xam nga boo xoolee, xoolal de, dañu décimer ITV, xoolal boo ña fa ne woon di mëne di mëne di yàq. Après fu ñu leen yóbbu, ñoom ñëpp rek casé wuñ leen fële ca Pape Alé. Officine ya nekkoon Sans Limite, après casé wuñ leen RTS, parce que dañu assumé woon contribuer ci projet bi. Ña nekkoon convention ci bopp, après indi wuñ leen RTS, casé wuñ leen. Pourtant mënoon nañ ñëw toog ñu def concours. Dama la correct nag, li waraloon loolu mooy Abdoulaye Macky Sall dafa woote ay assises de la presse ba pare yàkkamti assises yi. Ña nekkoon foofu yëpp, kuréel yi tardel assises yi, parce que boobu ñoom ñëpp ku si nekk yaa ngi ci projet bi à 90 %. Mais conclusion yooyu ñoom ñu amoon moo tax gis nga nit da ngay xam période boobu bu doon ñoom enchaîné nañu def réforme yi ñu war a def, parce que président yàkkamti woon na ko, soxla woon na ko. Mais buñ ko defoon normalement, boobu lañ xëy bind monstre, def benn texte collectif ne monstre bi. Pourtant correct dafa waroon sax bañ a bind communiqué lendemain 72 heures yi ñu def assi concertation.
Kon quelque part da nga jàpp ni ce qui se passe là, lu ñu waroon xaar la, waru leen bett.
Mais xam nga correct sous règne Macky Sall sax amuñu woon pouvoir, parce que dañ ne seen pouvoir, seeni moyens, affaires yi mayuñu leen, doole luñ leen pour que ñu mën a régler yenn situation.
Mais ci budget bi ñu voté, ñoom aide à la
Waaw, léegi xam nga dégg, dama wax ne la, xam nga aide à la presse bi, ñoom waa journalistes yi ñoo demandé woon assise de la presse, jël ku mel ni Makhtar Sylla dénk ko ñoom ci seen biir, Babacar Diagne, ñëpp ñëw ñu lancé ko, ibbi ko. Mais gis nga ni ñu lancé woon assise yële ak assise bi, ministre bi daf leen fay daal. Te assise bi barke Aïssatou Diop Fall la. Bu mujj bi, concertation bi, ci barke Aïssatou Diop Fall lañ ko amee.
Ci naka?
Parce que bi Aïssatou Diop Fall amee dëgg, seul combattre seul pour casser loolu, pour camoufler loolu, si lañ woote concertation. Dans les normes waruñu woon dem. Moo tax nga gis ministre bi, parce que pour nëbb lii contre-feu bu Aïssatou Diop Fall bi, moom lañ leen defalee assises yi, concertation yooyu. Mais concertation su amee tey 3 fan, le lendemain CORED wane ni j'ai fermé boutique, tëj naa. Waa CORED, kan moo diriger maison bi mu nekk? Maison Babacar Touré, kuy directeur bi?
Sambou Biagui.
Sambou Biagui lan la ci projet bi? Dañ ko récompenser ci projet bi wala? C'est parce que Sambou dafa assumé woon.
Assumé woon dem ci plateau yi, nekk agent de com, liggéey, ñu delloo, parce que dama wax ni projet Pastef, ñoom boo ci bokkul sax, bu ñu la nommé ñu ne la déedéet. Samba Ndiaye ba léegi xëyagul.
Waaw, Samba xëyagul de.
Moom laa la wax, dama ne la dafa am loo xam ni ñoom.
Badara Samba ngi doon laajte ni Samba kañ lay xëy.
Xam nga moo tax ma wax la dafa am ñoom loo xam ni ñoom dañoo xàmmee, ñoom dañoo ràññee, dañoo xàmmee. Xam nga ñoom moo tax ku fay dem di leen neexal ak kuy roog a jeero, kuy dof doflu, moo boy dañ lay wax ni carrément que bokkoo ci.
Léegi qu'est-ce qu'il y a lieu de faire?
Mooy.